تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Dañuy ñëw rek ci defal leen benn présentation bu ndaw rek ci université Cheikh Ahmadou Bamba, xaj na gën koo accès aussi ci étudiants yi nga xam ne ñoom la ñuy dalal tey, parce que dañ leen a orienté ci université bi, defagul benn filière, yóbbu ñu leen ci benn filière de licence. Te tey ci seen amphi de rentrée bi, suñ ci paree, ci lañ war a mën a am ay orientation ci offre de formation yi fi nekk ak filière yi fi nekk, pour ñu mën a def seeni choix, pour ñu mën leen réorienter ci biir université Ahmadou Bamba. Waaye ngeen baal ñu tuuti aussi, ñu rappeler tuuti rek ci contexte université Ahmadou Bamba, parce que loolu it yaakaar naa dina tax étudiants yi gën a xam fi ñu ñëw mooy fan. Ñu xam ni université bi dañ ko créer ci benn contexte historique bu xamante ni dafa xawoon a critique trop ci ñi nga xam ne ñoo ngi jàng arabo-islamique. D'abord, sur le plan pédagogique wala formation rek, ñu xam ni dañ créer université bi pour parachever dispositif de formation et d'enseignement des instituts Al Azhar du Sénégal. Comme ni ko directeur Bakary Dabo waxee sànq, Institut Al Azhar du Sénégal ay établissement d'enseignement supérieur la, établissement d'enseignement moyen la ak élémentaire. Actuellement ñi ngi toll ci 613 établissements, kon loolu yaatu na trop. C'est fréquenté aussi par plus de 100 000 élèves. Donc structure bu toll noonu jaadu na ci mu am une université. Waaye leneen li ci dooleeku aussi mooy les bacheliers en langue arabe au niveau du Sénégal dana amoon jafe-jafe yu bari. Li ci jiitu rek mooy baccalauréat bi, c'était pas reconnu par l'État. Li amoon mooy ay bac école, chaque école rek moo doon def bac boppam. Donc problème boobu, 2013 la ko l'État du Sénégal résoudre, créer bac bii ngeen am, muy bac bu nga xam ne c'est organisé par l'État dans les mêmes centres que ñi nga xam dañ def fac enseignement français. Mais après bac boobu aussi, li ci doon am mooy yan structure moo leen di accueillir pour ñu def enseignement supérieur. Ci carte universitaire bi nekk Sénégal, université fi nekk yépp ak école privée yi, université privée yi comme publique yi, ñu amoon ci jafe-jafe pour adéquation seen profil ak tamit offre de formation yi fi nekk. Pratiquement université fi nekkoon yépp rek dañ leen a calqué calé woon ci jàng français bi fi xam ne moo fi existé woon. Loolu nekkoon jafe-jafe. Te ñu xamit seen jafe-jafe yi ñu amoon ci am ay bourse pour dem à l'étranger, parce que bourse yi neen jox benn bariwutoon, dañ daan sonn ngir jot ci. Te buñ ci jotee aussi, lu nu xarañ xarañ xarañ, suñ demee à l'étranger dañ leen di yóbbu ñu jàng théologie rek wala langue. Te diplôme buñ mun ci am, même bu fekkoon ne doctorat lañ fa amee, bu ñëwee delsee ci réew mi, enseignant képp lañ mën a doon. Dañuy leen di def ñu dellu ci classe yi di jàngale, wala boog ñu doon ñoo xam dañuy animer ay conférences. Kon vraiment benn enseignement professionnel amu fi woon. Ba pare tamit amutoon ay établissement yu xam ne mën na jël en charge seenum njàng pour former leen ci former anam boo xam dina dëppoo ak seen cursus. Donc ci noonu la UCAB, Université Ahmadou Bamba, juddoo. Bi ñuy démarré nag fonctionnement am ci cheminement bu xaw a gudd, parce que dafa commencé woon ci ñuy wax les centres d'excellence, démarré depuis 2007, parce que boobu bac arabe reconnu par l'État amutoon. Mu doon recruter à partir du BFM, di def ay formation professionnelle de niveau BEP ak BTS. Ci noonu en 2013 2014 ci la commencé jël ay étudiants yoo xam ne am nañ bac, di def ay formation de licence ba fi ñu toll nii. Ñu xam ci ni UCAB aussi a toujours été accompagné par l'État du Sénégal depuis 2013 jusqu'à présent. Lépp lu ñu def ci UCAB, ci Université Ahmadou Bamba, dañ ko def en parfaite collaboration ak l'État du Sénégal. Loolu liy firnde ji mooy ren ji mooy 10e année, fukkeelu at bi nga xam ne État du Sénégal orienté na ay étudiants fii ci Université Ahmadou Bamba. Première cohorte bi ñu fi njëkk a orienté, ñu ngi ko orienté en 2013 2014, ñu tolloon ci 80 étudiants. Loolu di yokk ba ren ñu orienté fi 2075 étudiants. Kon loolu day firnde partenariat boo xamante ni lalu na ci kóolute, tey lu durable la. Tey état gis na ni li UCAB di def dal na xel, parce que ñun ñëpp ay doomi réew mi la, État aussi du ñu jël di dugal foo xamante ni la fay xew dalul xelam. Kon loolu li ñu ciy dolli rek mooy ngeen xam ni formation yii fi nekk te ñu leen ciy jox léegi ay fiches pour ngeen choisir ci, amu ci benn formation boo xamante ni l'enseignement supérieur saytuwu ko, participé wul sax ci élaboration programme yi. Ñoom de un ñoo autorisé ouverture programme yi. Di jiitu programme sax mooy kër yi ñuy defee programme muy centre yi, ñoom ñoo autorisé seen ouverture, autorisé aussi ouverture filière de formation yi fi nekk yépp, ginnaaw bi nga xamante ni saytu nañ ko saytu ba ca war. Ci noonu la ñu mën a jëlee ay étudiants di ko fi orienté. Kon ñu xam ne lépp luy texte ak réglementation ci enseignement supérieur bu Sénégal, UCAB daf ko respecté te ci lay jaar. Bari na ay jataayu UCAB yoo xamante ni à chaque fois di ngeen fa gis représentant ministre de l'enseignement supérieur wala ngeen gis fa ministre de l'enseignement supérieur ci boppam. Loolu ci dox boobu lan dox ba premier diplôme de licence yi ñu délivré daaw, comme ni ngeen ko déggee ci discours jiitu sànq, dafa am co-signature entre le ministre de l'enseignement supérieur ak le président de l'université Cheikh Ahmadou Bamba. Yaakaar naa ni état du def dara ci lu muy làmbatu, tey état yi dafa tëddee njaaxaanaay. Bu fekkutoon ni université Cheikh Ahmadou Bamba critère de qualité yi mu bëgg ak d'excellence yi mu bëgg amu fi, du engagé wu di dem bay co-signer ay diplôme. Te co-signature diplôme boobu dañ koy faral di wax étudiants yi, ñun ñi nga xamante ne jàngee ci les universités publiques, man de gisaguma ci université yoo xamante ni seen diplôme yi c'est signé par le ministre. Loolu gisaguma ko. Xam na kenn ku ci nekk fii am nga mbokk moo xamante ni mi ngi jàngee université Cheikh Anta Diop wala mu nekk ci yeneen université, mën ngeen laaj seen diplôme. Mais la plupart des diplômes, li ëpp ci suñu diplôme yi ñu yore, recteur sax du ko signé wala doyen de faculté, mais ki ñuy wax le CSA moom moo koy signé. Donc loolu vraiment ça a été une première ci Sénégal te ci UCAB bi la amee. Kon ñu xam ne actuellement aussi ci licence yi, cinq promotions de licence génn nañ fi, jàng nañ fi ba génn. Tegal nañ leen benn film sur les alumni, mooy ñi nga xamante ni ay diplômés lan di génne ci UCAB, ñu ciy retracé ñoom seen jaar-jaar, di wax fi ñu jaar. Kon ñu xam ci ni ñi ci génnee am nañ une très bonne insertion professionnelle, parce que université bi aussi bi mu jógee, li mu jiital mooy enseignement professionnel. Comme ni ñu ko waxee rek, xam-xam dafa séddale ko entre le savoir être et le savoir faire. Ku jàng ba am bac arabo islamique, li ñu mën a wax mooy le savoir am nga ko, le savoir être am nga ko. Kon li ci manqué woon mooy le savoir faire. Moo tax UCAB bi mu jógee mu tàmbalee ci formation professionnelle yooyu. Li ñu ci waxit mooy formation professionnelle yooyu lu jafe la, lu metti la. C'est dans des filières yoo xamante ni pratiquement doon gis benn université privée bu koy def ci réew mi, parce que dafa am coût tey dafa metti. Ba pare it yeneen filière doon ay filières yu innovantes yoo xamante ni amul ci réew mi pratiquement. Afrique sax bu ñuy wax mën na ni fii la njëkki. Loolu moo koy wax, damay bëgg a wax licence en sciences religieuses bi nga xamante actuellement mi ngi université, mi ngi centre Touba bi, Ndaam Daaru Alim. Boobu filière daanaka c'est une innovation boo xamante ni ñoo ngi koy door a gis. Licence professionnelle yi nga xam da leen di offrir un métier, wax naa ko sànq, doo leen gis école privée yi koy def. Rares sont les écoles privées yi nga xamante di nga fa dem di fa jàng électromécanique, wala école privée yoo xam ne da ngay def agriculture élevage. Agriculture élevage pratiquement amul ci école privée. Lu wala transformation industrie agroalimentaire comme bi ñuy def fii nii. Donc loolu aussi ñu xam ni moo nekk filière yi nga xamante ni moo am ci UCAB, doon ay filières yoo xamante ni ay filières yu am solo la, yoo xam ni ça vous offre un métier. Métier la lay jox nga xam ni boo paree, même boo gisul ku la employé, yow di nga mën a demal sa bopp. Dinañ ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo pour détailler filière yooyu. Ñu waxal ñu dañ leen di présenter nag organisation université bi, ndaxte dañ leen a orienté ci université bi, ngeen xam ni seen kër ngeen bokk, seen kër ngeen ñëw. Fu ñu tuddee tey université Ahmadou Bamba, dafay mel ni yéen lañ tudd wala yéen lañ waxal. Kon dafay jaadu ngeen xam li fi nekk yépp. Kon ñu xam ni université Ahmadou Bamba dafa organisé wu autour de centre universitaire. Loolu aussi caractère la boo xamante ni moom rek moo ko am ci établissement d'enseignement supérieur au Sénégal yi. Université boo fi dégg wala université privée wala publique booy dégg ci réew mi, Souvent benn site rek lay nekk. Te bu nee UGB, ñëpp xam ne Ndar la nekk. Su nee UCAD, ñëpp xam ne Dakar la nekk. Su nee UDT, ñu ni Thiès la nekk, wala yëpp noonu la tëddee. Mais UCAB moom dafa nekk ci ay barab yu xamante ni yu wuute la. Barab bu ci nekk mu am fa lu ñuy wax centre universitaire. Ci biir centre universitaire yooyu am ay filières de formation. Actuellement am na quatre centres universitaires yoo xamante ni ubbi na te fonctionnel na. Kon centre yooyu, bu leen ci neex, mën ngeen fa jàngee. Am na centre Dakar bi nekk Fass Mbao, foofu la faculté des sciences et technologies nekk. Foofu aussi am na beneen faculté bu ñuy wax des sciences économiques et sociales. Am na centre bu nekk Bambey, ci UCAB la bokk, am faculté du développement rural. Am centre bii ñu taxaw tey nii ci Saint-Louis, am faculté des technologies agroalimentaires. Waaye it mu am centre à Touba Ndaam Daaru Alim, foofu la faculté des sciences religieuses, des humanités et civilisations nekk. Ba pare mu am ñaari projet yu mag yoo xamante ni ci UCAB la bokk. Ñaan nañ Yàlla, incha Allah, balaa at yu néew yooyu yëpp opérationnel. Am na projet wu école de santé bu nekk Touba Missira, waaye am na projet campus universitaire bu mag boo xamante ni war na abriter cinq facultés. Boobu mi ngi nekk Fatul Manaan, mooy ci autoroute Ila Touba bi, fi nga koy wàccee dugg ci Touba, ci sa càmmoñ di nga gis tableau bi foofu. Kon loolu noonu mooy université Cheikh Ahmadou Bamba. Barab yi ñu lim aussi, pour le moment yéen dañ leen a orienté rek université Cheikh Ahmadou Bamba, mais orienté gu leen ci benn filière. Yéenay tànn ban filière ngeen ci bëgg a jànge. Incha Allah, su fekkee ni matal ngeen critères ya te it mën naa nekk rek, du am benn jafe-jafe, dinañ leen fa yóbbu. Actuellement nag, sept licences moo ubbi biir UCAB. Ci sept licences yooyu aussi ci ngeen mën a xool ban ngeen ci bëgg pour dem jànge fa. Waaye bala ñuy ñëw ci licence yi, dañ leen di xamal ni boo ñëwee université Ahmadou Bamba, yéen ñëpp enseignement arabo islamique ngeen def. Seen langue bi ngeen gën a jànge mooy langue arabe, mooy li ngeen gën a maîtriser. Loolu moo tax boo ñëwee dañ lay defal d'abord une année préparatoire. Année préparatoire bi pour yokk seeni capacité la ci langue yi, moo xam français la, moo xam anglais, mais toujours arabe bi dañ koy continuer, waaye aussi ci discipline scientifique yi. Ndax président wax na ko léegi, Ahmed Fall, dafa bëri filière yu nekk ci biir UCAB yoo xamante ni liñ ko baaxoo xamee mooy ñi nga xam dañuy def série scientifique, te bac bi ngeen am bac LAR la. Kon bu fekkee ni dañu jël série littéraire bëgg koo defloo ay filière scientifique, dina laaj waajtaay. Loolu moo tax ci année préparatoire boobu dañ leen ci capacité ci lépp luy mathématique, lépp luy science naturelle, lépp luy science physique ak diplôme scientifique yi muy laaj yépp. Beneen mbir bi nga xam ni am na kon loolu, buñ ci boolee année préparatoire bi, ngeen waajal seen bopp, licence bi ci 4 at ngeen koy def. Dañ def année préparatoire, ñi def année préparatoire ba valider ko, ñoom ñooy commencé enseignement licence bi, licence 1, licence 2 ba licence 3. Te alhamdulilah, gis nañ ci ba tey ay étudiants yu nekk licence 3, mais dañuy am un très bon niveau en français, dañuy wax tubaab nu mu leen neexee, dañuy am un très bon niveau en anglais, booleeg seen arabe bi nga xamante ni amoon jàngoon nañ ko ba xam ko. Dinaa ciy faral di ci nettali benn expérience boo xam ne maa ko ci dund te mu neex ma lool, muy benn étudiant boo xam ne dañ ko orienté woon Bambey, ku tudd Issa Diop. Bi muy ñëw mënta bind turam ci français, mënta na bind turam ci français. Ñuy dem ak moom, di dem ak moom, di dem ak moom ba mu nekk licence 3. Benn jour man maa ko doon def, maa leen doon defal cours. Bi ñu defee cours ba génn ci couloir ñuy dox, mu dab ma ni ma: "Monsieur, ñun léegi danoo bokk." Lii day baax pour ñi nga xam dañu ñëw di ragal français bi ak di ragal yeneen, ñu xam ni fii jarul ngeen di ragal dara. Ñi fi nekk xam nañ leen, xam nañ seen niveau, te waajtaay yi ngeen war a am ba jàng ba am seen lijaasa, comprendre dañ ko def. Bi mu nee ma danoo bokk, man comprendre moom sax li muy wax. Ma ne ko: "Danoo bokk mooy lan?" Mu ni ma: "Ah, man sama kaa laay jël. Man mënu ma woon a bind sama tur ci français." Mu ni mënu ma woon a jënd journal lire ko. Média état yi nii waxuñu woon ak man. Su ma nit tooñoon, su ma demoon commissariat sax, du ma mën a porter plainte. Mu ne waaye tey film dama koy seetaan, Observateur dama koy jënd di ko lire. Kon bokk nan. Kon loolu yaakaar naa ne loolu képp doy na njàng, doy na ndam. Kon loolu bu leen am benn barrière ci langue bi.
Bu français bi tax ngeen ragal benn discipline wala benn licence boo xamante ni licence scientifique la et technique, parce que licence yi ci nekk yépp en sciences et technique yooyu, enseignement bi en français lay doon. Première année ba troisième année, prof yi bu ñëwee français lañ leen di jàngal, ndaxte am na discipline yoo xamante ni dana metti ñu am ci enseignant en arabe. Te yaakaar naa même bu ñu amoon enseignant en arabe sax, da koy jar ngeen def ko français ngir mën a maîtriser ñetti langues yépp. Kon ñu ñëw ci présenter leen licence yi fi ne. Kon boo leen demee Touba, am na fa ñaari licence yu xam ni ubbi na fa. Am na it master boo xamante ni incha Allah dinañ ko démarrer ren foofu ci Touba, parce que daaw lañ fa am première promotion de licence, ñu diplômé ci licence, te dañ fas yéene continuer ak ñoom. Kon am na fa licence boo xam ne c'est autorisé d'ouverture par le ministère de l'Enseignement supérieur, ñu koy wax science islamique et pensée. Boobu aussi master la, dinañ jàpp nañ dinañ ko démarrer ren. Waaye yéen licence yi moo leen gën a intéressé ndax foofu ngeen toll. Kon am ngeen fa licence en sciences religieuses, mën ngeen ko choisir bu leen neexee. Loolu moom dafa jëm rek ci njàngum diine mi ak it ci njàngum arabe bi. Waaye tamit ñu taxawaat foofu bala ñuy continuer, ngeen xam ni juróom-ñaari licence yi may waaj a lim, boo ci mun ci dem, sa njàngum diine day wéy, sa njàngum arabe day wéy. Du caageen da nga ñëw di def électromécanique nga yaakaar dootoo jàng diine, yaakaar dootoo première année ba ba ngay génn UCAB, njàngum diine moom alaa kulli alin day wéy, ndax loolu mooy identité, seen identité yéen mooy loolu, seen identité mooy arabo islamique bi. Kon loolu doon ko bàyyi benn yoon. Am na aussi Touba licence en histoire et civilisation. Kon après licence en sciences religieuses, am ngeen fa licence en histoire et civilisation boo xamante ni ren lay démarrer tamit. Su ñëwee centre Dakar bi nag, ñetti licence mu ngi fa ci centre Dakar bi. Bi jiitu mooy informatique et de gestion. Informatique de gestion, informatique de gestion doon domaine boo xam ne domaine bu yaatu la, domaine la bu bëri ay débouchés, parce que ci technologie de l'information et de la communication yi mën nañ ko ci boole, te daanaka jamono ji foofu la nekk. Yaakaar naa ñi yorul ci yéen téléphone portable wala yoruñu ordinateur bariwut. Ñi ci dul utiliser aussi ci li ñuy liggéeyee ordinateur wala téléphone wala outil de communication bariwul. Donc informatique de gestion ci jumtuwaay yooyu la jëm. Bëri ci filière la bu yàgg UCAB nag, def nañ ci ay BT, def nañ ci ay BTS, te ñi ci génnee wax dëgg Yàlla ñi ngi liggéey ci barab yu bari yu demee ni banque yeeg yooyu yëpp. Am na ci exemple bu ma ciy faral di joxe aussi, surtout pour yéen ñi nga xam ne arabo islamique ngeen def, ci benn étudiant boo xam ne informatique de gestion la jànge Dakar, génn. Moom bi mu génnee dafa defar benn application mobile boo xam ne day miraas. Application mobile booy dugal ci sa téléphone, télécharge sa téléphone, nga xam ne daf lay def boo amee miraas day def miraas bi, boo dugalee alal ji nu mu tolloog cër yeeg yooyu yëpp mu génne ko. Kon yooyu jumtukaay yéen rek yéen a ko mën a taxawal, ndax loolu day dugg ci imam ingénieur gi, mooy xam diine gu wér péng ba pare am un savoir faire technique boo xamante ni bu wér la. Kon loolu mooy informatique de gestion. Am na fa licence en électromécanique. Électromécanique bii aussi ci Dakar doon it filière bu yàgg Dakar, bokk na ci filière bi nga xamante ni jox na ay preuve wala wan na ay preuve état du Sénégal ba mu gën a wóoru taxawal bac arabe bii nga xam ne moom ngeen di def. Ndaxte wax naa sànq ni au début centre d'excellence yi dañ doon recruter niveau BFM, def ak ñoom ay formation BT ak ay formation BTS, brevet technicien, brevet technicien supérieur. Te première formation yi bi ñu samp électromécanique la. Bi ñu demee nag ba war a def seen examen d'état, parce que bu ñu waxee brevet de technicien yi ak brevet technicien supérieur, loolu ay examen d'état la. Épreuve bi benn lay doon, ci ministère ba lay jógee, ñu wàcce ko, ñëpp def ko, quelle que soit école boo munti jàngi. Ñoom bi ñu def seen brevet technicien yi, ñu yóbbu leen centre de la force, ñu boole leen ak élèves yi nga xam ne français lañ jàng, ñu defandoo examen bi. Bi ñu defee examen bi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon UCAB ñoom ñoo jiitu, ñoo raw. Kon loolu doon firnde bu leer ni ñii am nañ capacité vraiment pour continuer def enseignement supérieur. Kon électromécanique doon filière boo xam ne lépp lu laal machine ak électricité da ciy dem, commencé ci électricité yi gën a simple, électricité bâtiment, ba ci électricité industrielle, machine aussi, machine yi gën a simple, mécanique bi oto ba ci mécanique industrielle, loolu lépp dañ koy jàng ci filière électromécanique bi. Néew na barab yoo xam ne am na ay machine te duñ soxla électromécanicien. Doon na it actuellement domaine bu nga xamante ni ubbeeku na lool ci wàllu liggéey.
Daanaka sax ñoom dañoo xaw a manqué ci réew, mooy électromécanicien yi. Am na fa troisième licence Dakar bu tudd administration. Licence en administration bi dafa am quatre spécialisations. Spécialisation bi njëkk bi mooy finance islamique. Finance islamique it doon domaine bu bees bu xew, mais aussi domaine boo xamante ni dafa nekk fi ne nii ci màgg gu gaaw, ndaxte it ñiy saytu banques yi ñu ci bëri dem nañ ba xam ni système bii ñuy gérer banques yi am na ay limites, ndax bëri na ay banques yu mag yoo xam ni dem nañ en faillite. Beneen mbir mi aussi, àdduna bi xam nañ ni capitaux yi, pratiquement li ci ëpp richesse yi àdduna bi ci pays du Golfe yi ñoom ñoo ko yor, te ñooñu ñi ci ëpp ay jullit lañ. Ñoom it dem nañ ba exiger yenn banques yi gérer seen alal pour ñu teg ko ci li nga xamante ni mooy yoonu l'islam. Loolu moo foofu la juddoo ba fi ne nii yaatu na, te yaakaar naa ne ñun ñii rek kenn ku fi nekk bu sañoon buy jëflanteeg banque bi di saytu sa alal ci yoon yi nga xamante ni l'islam tëral na ko. Foofu finance islamique it am nañ fi ay produits yu fi génne UCAB, te it alhamdulilah ñoo ngi liggéey ñoom ñëpp ci banques yi, ndax domaine la boo xamante ni mën na ni sax am ci ay ressources jafe na ci Sénégal, kon jafe-jafe liggéey mën na leen bañ a dal. Am na it comptabilité, mën nañ def Dakar tamit comptabilité. Comptabilité moom it ñëpp koy soxla. Képp ku nga xamante ni yaa ngi def ay affaires wala yaa ngi yaxantu, mu commencé ci le petit commerçant ba ci l'industriel, dañuy soxla ay comptable. Kon comptabilité aussi am na foofu. Am na tamit spécialisation marketing. Marketing sànq étudiant bi doon wax xaw na koo tudd, mooy nit ki ni nga nekk nan nga ko mën a wonee ba nit ñi mën cee intéressé wu ba ñëw ci yow. Boo feesoon dell ak njariñ wala defar ay produits yu baax tamit te nit ñi xamuñu ko it, yaakaar naa nit ñi duñ ci jariñu. Waaye am na dernière spécialisation bi mooy gestion des ressources humaines. Mooy kër gu ne am ay liggéeykat, am ay doomu aadama, dafay laaj xam-xam ngir xam noo leen di gérer ak nooy nekkee ak ñoom ak noo leen di sàmmee ba kenn ku ne lay njariñ ca moom nga mën koo jël jariñoo ko. Kon gestion des ressources humaines loolu lay jàngale. Léegi ñu ñëw ci centre Bambey bi. Centre Bambey benn licence moo fa nekk, muy licence en développement rural, am agriculture ak élevage. Boo demee ba troisième année bi da ngay spécialisé wu, soit nga def agriculture, soit nga def élevage. Muy doon filière boo xam ni filière bu am solo la, lu jëm ci mbay ak sàmm, teg ko ci xarale yu bees yi ak xam-xam bu wér. Li ma ci wax rek sànq, li ma ci wax rek te di ko baaxoo wax ñaare, mooy benn kàddu yi benn professeur bu Bambey bu doon wax ci solos agriculture élevage. Mu ni doomu aadama li muy xëy di ko xéewloo, di ko dundee suba ba ngoon jot, lépp ci mbay la jógee wala ci sàmm. Lekkuñu ay carton, lekkuñu ay dénk, duñ lekki plastique. Kon loolu firnde la ci solo su xamante ni mbay ak sàmm am na ko. Donc boo demee Bambey, domaine 3 hectares la, salle de classe ña nga fa, mais aussi tool bi mi ngi fa. Da ngay jàng ci salle de classe, génn dem ci tool bi. Poulailler yi ñi ngi fa, bergerie yi ñi ngi fa. Lépp loo jàng da ngay génn nga pratiquer ko. Ñu leen jàngal tout ce qui est maraîchage, ni ñuy bayee mbayum dër, lépp luy arboriculture mooy mbayum garab, dem ba di leen jàngal sax culture fourragère, ndaxte jamono dafa toll fu xamante ni sàmm ak jur di leen boyal ñuy dem, espace yooyu amatul. Li gën a am fi ne nii mooy élevage intensif, nga xamante jur gi ngay téye da nga leen di xont. Kon luy mel ni culture fourragère ñoom dañ koy jàng foofu, mooy nan la ñuy bayee am ñax ak nan la ñuy koy toppatoo ba nga xam ne ñax mi dina am njariñ ci jur gi. Composition aussi ak fabrique d' aliment de bétail dañ koy def. Aliment de bétail yi ngeen di gis, moo xam pour ay poulet de chair la, moo xam ay rakkal yu ñuy jox jur gi, yooyu yëpp dañ leen di jàngal nan lañ koy defee ak nan nga koy calculer ba gain de poids yi nga bëgg sa jur ak màgg gaaw gi nga bëgg ñu di ko màgget dinañ ko mën a màgg. Ñun ñëpp xam nañ ni poulet de chair boo ko dugalee 45 jours lay def mat, waaye la tax muy mat def 45 jours mat ca aliment ba muy lekk la. Soo leen jëloon di leen jox dugub ñu di ko lekkit, duñ màggee noonu màgg gu gaaw. Kon aliment ba la ko defal xam-xam la. Kon loolu aussi centre Bambey bi dinañ ko fa jàngale. Waaye li ci dolleeku ci centre Bambey bi ñaari mbir la. Benn bi mooy dafa am lu ñuy wax incubation. Dafa am benn incubateur, président Ahmed Fall tudd na ko sànq, muy 1 hectare et demi boo xamante ni ñi nga xam ne jàng nañ fa ba génn, président université bi muy sëñ Mamor daf leen koy jox ba pare jox leen ndox, jox leen intrant yi ñuy soxla yépp, Bàyyi leen ñu liggéey fa, ñoo fay liggéey, lu ñu fa génnee it def ko ci seen bopp. École bi soxlawu ci dara, sëñ bi soxlawu ci dara, ba saa ba nu doyalee wala ba saa bu nu amee liggéey bu leen gënal, ñu bàyyi ko dem. Loolu yaakaar naa ni man gisuma ko ci Sénégal. Enseignement supérieur laa nekk, waaye gisuma établissement bu koy def, jàngal la ba pare, gunge la sa insertion, financé la, bàyyi la nga liggéey def ko sa bopp. Te incubation boobu dafa am solo, ndaxte professeur yi leen formé dañ fay nekk leen encadré. Nga xam ni xale yi daanaka da rare sax mooy ña fay def un an wala at mu mat, parce que ñaare bala ñuy yegg fenn fi sax dana am liggéey ba dem, ñeneen ñëw. Waaye aussi mu am lu ñuy wax centre de recherche et d'essai, ay CREI, nga xamante ni loolu ay projet ministère de l'Enseignement supérieur la, mu installé ci benn aussi ci centre Bambey bi. Donc CREI bi ñu fa def nekk ay salles yu ñu informatisé, di def ay formation gratuite pour la population en informatique ak ay domaines yu baree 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 bare. Léegi nag xëy na ñu mujj fi ñu waroon tàmbalee mooy fii di centre Saint-Louis bi am licence en technologie agroalimentaire. Du ma ci yaatal, ndax yaakaar naa ne président amical, présentation bi mu def ci filière bi, man mënu ma def bu ko gën a mat, mënu ma def bu ko gën a yaatu. Waaye ngeen xam ni lépp lu ñuy bay rek ak lu jóge ci càmm, bala ñu koo jëfandikoo, ni ñu koy waajale ba mën koo jëfandikoo, loolu mooy transformation wala technologie agroalimentaire. Solo si mu am, yaakaar naa ni ni ko président waxee, président amical bi, leer na, leer na nañ. Kon loolu mooy offre de formation yi. Xaj na le directeur de la scolarité mi ngi fi, dina taxaw ak yéen ci nan ngeen di defee seen choix yi ak nan leen di réorienter ci licence yi ngeen xam ne moom ngeen bëgg. Dañuy jàll rek bu gaaw ci quelques points, muy côté social bi. Wax ngeen ko, waaye loolu dafay baax ñu xam ci benn mbir, te dama ci retenir kàddu monsieur le ministre, mu ni UCAB établissement privé la à caractère social. C'est très important. Mënoo ko tuddee établissement public parce que état taxawulu ko, waaye it mënoo ko tuddee établissement privé à 100 %, parce que li nga xam ci un privé mooy ko xam ni il est motivé par la recherche de profit. Privé moom bénéfice lay ut ak lu mu am, mais loolu UCAB defu ko. UCAB ci social la nekk. Fii investissement yi nekk UCAB rek, suñ ko doon rentabiliser, dana doon ay génération génération pour mën a rentable ba commencer génne bénéfice. Te ñi xam jàng, président Ahmed wax na ko, moom dafa xam luy jàng ak investissement yi ci nekk. Kon ñu xam ni fii li fi nekk yépp pour yéen étudiants yi la, c'est vraiment pour le social. Sëñ bi dafa investir ay milliards pour yéen, te ba tey ba saa su nekk ci la ne, ñii ànd ak moom it ci loolu la ne. Kon loolu ngeen xam. Li ñuy bañ mooy bu ci kenn bëgg a choisir filière technique, parce que li innovation bi dëgg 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 ak jaloore ji mooy ngeen tànn filière scientifique et technique. Ndam la naam, ndax amu fi woon jàng ba am licence en sciences religieuses wala en arabe fii ci réew mi. Waaye li jaloore ji mooy ngeen jël des filières scientifiques et techniques yu mel ni technologie agroalimentaire, électromécanique, agriculture, élevage ak yu demee noonu. Loolu lañ bëgg ci yéen. Léegi nag bu jafe-jafe social taxalee na découragé, jafe-jafe moom fépp la am. Àdduna foo munti tu dugg da nga am jafe-jafe, day ne day mel nii wala mu mel naa rek. Kon sur le plan social, ngeen xam ni kenn du leen seetaan, danañ leen accompagner suñu kéemtalaay kattan. Sëñ bi du leen seetaan, autorité yi fi ne, monsieur le maire mi ngi nii, du leen seetaan, parce que ay doomu réew mi ngeen te état leen fi orienté. Di lancer foofu nag un appel tuuti rek, suñu sañoon vraiment, monsieur le ministre, dégg naa fi aussi directeur CROUS, waaw, monsieur Bambaka, suñu sañoon vraiment suñu centre UCAB yi nekk ci ville yi nga xam ne am na ay université, des villes universitaires, ñu xool suñu étudiants yi nan la ñu mën a bénéficier wu ci les services du CROUS. Loolu suñu ko mënoon am, xañ na dina mën a dimbali étudiants yi lu bari ci seen wàllu restauration, seen wàllu transport, déplacement yi, ak aussi sax seen wàllu hébergement ak yu ñu demee. Mais daal gëm leen ni Ki def lii lépp ba lii taxaw du leen mus a seetaan. Bu leen am benn barrière wala benn ragal ci côté langue français bi wala tamit ci côté social bi, ba nga ni filière technique laa bëggoon def waaye dama koy mujj bàyyi. Waaw, formulaire de choix yi dinañ leen ko jox. Am na quatre choix yoo leen war a def, quatre choix sur les sept licences yi disponibles. Beneen mbir bi aussi mooy ngeen xam ni fii seen kër la. Sa kër nag, bu na nee sa kër la, yaakaar naa da nga war a xool lu koy defar rek nga def nga nekk ci. Lépp lu nga xam ne lu koy yàq la, waru leen ci nekk. Te ngeen xam ne fii ngeen toll lépp ubbeeku ci yéen. Loo leen bëgg ci xam-xam wala loo leen bëgg ci man-man, alal it lu ci Yàlla dogal ci yéen, mën ngeen koo am, ndax ñëpp fii ngeen toll fi leen jaar. Kilifa lu mu kawe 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 kawe, bunt bii rek ci la jaar, muy buntu am bac ñu orienté la ngir nga dem jàngi. Kon vraiment ñu ngi leen di ñaax ngeen engagé wu ci njàng mi, am ci détermination, te boo leen ñëwee aussi lépp luy defar barab bi ngeen ne ci. Loo leen gis nag mu leen di nuru jafe-jafe wala loo leen gis mu doon loo xam ne da ngeen koo comprendre, seen administration mi ngi fi, seen kilifa ñii fi, jaar leen ci seen président amical yi ngeen waxtaane ko, ñu eggale ko fi ñu ko war a eggale ci kilifa yi, ñu waxtaane ko. Loolu daal moo doon kàddu yi ñu ci doon dolli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا